Aca mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Mbégte la ñu am comme chaque jour, reportage du jour, ñu dem daanaka seeti Sénégalais yi, waxtaan ak ñoom ci actualité réew mi. Tey nag daanaka reportage bi dañ koy jagleel benn nit, mu di Sanou Niang, nekk membre Rassemblement des travailleurs du Sénégal, nekk it ex agent de nettoiement CDC Habitat. Ñu bokk nag ci ñi nga xam ne ni daal nañ leen di licencier foofee, ñu ñàkk seen liggéey. Ci noonee ñu daal di taxawal ab kuréel, wante it leneen loo xam ne dañ am mu di jafe-jafe yi nga xam ne ni mu ngi koy dund depuis rek bañ ko ba mu bokkee ci ñi nga xam ne ni wàññi nañ leen foofee ci CDC Habitat. Moom la ñu seet si tey, nara sekk ak moom waxtaan ba xam mbir yi nan la rek daal di amee ak it nanees la rek retrouvé woo ci parti bi nga xam ne ni ñoom la ñu daal di wàññi. Su ko defee, Sanou, ñu ngi lay nuyu, mbégte la ñuy am di la dalal, di la bàyyi nga nuyoo ko internet ci Public SN.
Waaw, maa ngi leen di fay. Man maa ngi tudd Sanou Niang, maa ngi doon liggéey CESIS. Bu njëkk ba CESIS la tuddoon, léegi mi ngi tudd CDC Habitat. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Ah, loolu de moom dafa doy waar. Man de, man ak sama 14 moroom lañ jàkkandoo, te ñooñu dañoo jàng ba am seen licence. Ñooñu dañoo jàng ba am seeni licence. Man maay 14e bi. Man femme de nettoiement laa. Man dañ maa jëloon may liggéey. Man dama doon liggéey Thiès, ma doon liggéey Thiès. Léegi maa ngi war a liggéey Dakar. Am naa Thiès 6 ans. Ma ñëw, ñu jël ma, ma liggéey fa 6 mois. Après ñu embauché ma, ne ma da ngay liggéey si waañ bi, affaire yooyu. Mais soxna si, lii doy na waar torop. Fan yii yëpp dama tëddoon, lekkuma, naanuma, parce que man xam naa li ma war, parce que dañ ma jëloon may liggéey, may jàppale suñu waa kër. Sama yaay dafa gaañu, sam papa laa fi nekkal, te sam papa mag la, dafa am feebar tension yëpp. Chaque fin du mois dama koy jëndal ordonnance. Sama rakk bu tudd Abisay, après dinaa la woon photo, moom tamit dañ koy dialyser, te nekkul lépp la ñu mën a wax. Man tam may góorgóorlu. Xam ban heure laa doon xëy? 5 heures du matin, 5 heures laa doon xëy. Mës nañ ma agressé sax fi ma nekk, nangu sama yëpp. Ma dox noonu dem CDC. Ba ma demee, ma wax leen ko. Pourtant dañ ma may téléphone bu toj. Directeur bi, téléphone bu toj bu bon, amul sax, du feeñ numéro yi. Ma yore ko, boole lu ma naqari ak lu ma neex, muñ. Mais soxna si, ñooñu doy nañ waa trop. Man dama xëy si rek benn jour, ñu ne ma: "Sanu, kaay." Man tam ma yéeg si kaw, ñu ne ma: "Xam nga dañ lay arrêté tey." Ma ne: "Arrêté lan laa def?" Ñu ne: "Defoo dara, parce que yaa ngi xëy si heure di wàcc heure, mais CDC fii amatul xaalis, affaire yooyu." Man leen: "Ay, te ngeen maa bañ a dàq." Ñu ne: "Foog ñu wàññi la, parce que dañ lay jox xaalis bu bari, affaire yooyu." Man tam ma xam ne kafuñu. Ma ne leen: "Kon waa garaawu." Nax ma ba ma signé def yëpp, ndekete xaalis ba doy na waar. Soxna si, xam nga ñaata lañ ma fay un an? Dañ na ma dinañ la jox xaalis bu bari. Ma dem banque, ñu jox ma sec sax lañ ma jox sec, ñu bind sec bi jox ma. Man tam ma dem banque, ma dañ ma joxe xaalis bi sax, damaa tiit. Ay 2 millions 100, xaw ma 3 millions daal lañ ma jox. 3 millions lañ ma jox. Xam nga loolu doy na waar. Man damaa jëloon banque, banque bi léegi lañ ma doon woo. Léegi ba ma la woowee ba coupé, ñoo ma doon woo. Dama jëloon financement ci banque bi, dama jëloon prêt astafurlah ci banque bi. Léegi nan laay def? Ñu nax ma. Te man liñ ma jëloon pour ma koy liggéey, liggéeyu ma lool sax. Dañ ma jël ne ma liggéey, da ngay liggéey pour kii nu mu tëtti fa weexe. Man tam dama doon liggéey ci waañ bi. Soxna si, fajar bu ma ñëwee 7 heures, dañ ma yónni pharmacie. Damaa mel ni jaam. Dama daan dem pharmacie, di dem CD, di dem si Auchan yi ba midi. Dama daan wër tambaambalu ba midi, may soog a ñëw. Te directeur bi ma doon yónni de, su ma ñëwee mu ne ma: "Defaral ma sama bureau." Lii laa ma koy defaral, di leen servi seen añ. Maa daan servi añ foofu, di leen jox seen ataaya. 5 heures du matin ba 5 heures et demi laa doon wàcc. Est-ce que loolu jaadu na? Ba 5 heures et demi laa doon wàcc. Léegi ñoom tamit ñu xamal ma ni: "Sanu, après boo góorgóorloo tuut, boo déggal." Xaw ma sax lu may wax. Sama xol bi dafa jeex, sama xol bi dafa tàng.
Wóor na salaatul faat, maa ngi nii toog, jàpp ma si dara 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 dara. Waxuñu ñu dara. Man jour biñ may wàññi maa ngi doon liggéey. Jour biñ may wàññi maa ngi doon liggéey. Dama doon liggéey ba ay 13 heures ñu woo ma ne ma dañ lay wàññi. Yëguma ko sax, yëguma ko fenn, yëguma ko. Si jour bi lañ ma woo, wàññi ma, signé loo ma, jox ma sec, ne ma demal ba fi ñëwati. Nii lañ ma def. Loolu neexu, dañ ma dàq ci jour bi, jox ma sec, ne ma demal. Ñi ñu woo woon sax ne infection de travail lañ, ñooñu nee nañ ba leen ñi sama collègue yi bañ leen laajee, ñoom dañ ne leen ñoom dañ doon liggéey xaw ma fan, xaw ma sax lan lañ leen tontu. Dañ ñoo nax ba dàq ma, fay ñu ma sama xaalis. Ah, man de dégguma ko, man de dégguma ko. État bi moom lu mu wax, wax dëgg sa Yàlla dégguma ko. Ndax état bi ñun dañoo war a jàppale soxna si. Ñun nekkuñu fekk kenn. Man lii may wax sax dama sama xol bee tàng, mënuma sax wax. Ndax man xoola, man jigéen, man kese, man maa nekk suñu koñ, famille bi, man maa leen di dimbali. Samay rakk amuñu, sama yaay gaañu na, sama papa mag la. Ma nekk di jàpp di leen dimbali te Yàlla tax. Yaa ngi may dégg, di leen jàppale te Yàlla tax. Man awma dara, defuma leen loo xamante ne man war naa xool ba ñu xool ma, xool ma rek ak ni ma doon góorgóorloo foofu ñu dàq ma fa. Kuy xëy 5 heures du matin di jóge fii di dem, ñëpp maa leen njëkk a ñëw. Gardien bi sax des fois dama ko fa fekk, damay taxaw ci buntu ba ñu egsi mooy doog a dugg. Te su ma duggee damay def sama liggéey. Directeur bi bu xasee ba ñëw, man lay yónni, maay koy demal fépp fu mu soxla, maa koy demal. Ay ordonnance am yu mu jënd, ay garabam, ay yëpp maa ko koy jëndal. Bureau maa fay nekk di fa jaabante, di fa def lu ne, maay raxas kaasi, maay def yëpp. Bëggoon sama liggéey rek ma góorgóorlu si, ndax lu ma def dama koy xeeb, lu ma mënti def dama koy xeeb, parce que man xam naa li ma bàyyi. Sama doom yaa ngi ni école, chaque jour ñu ngi koy laaj, te dañ na ma dañ lay fay loo xam ne danga koy toppatoo, da ngay am xaalis daal. Directeur bi loolu la ma naxee. Sama doom ji moo ngi nii, école bi muy jàngee dañ ko dàq, jàngatul, defatul dara. Sama rakk yaa ngi nii. Léegi man nan laay def? Loolu laay laaj, lan laay def? Dañ leen faa indi. Waaw, parce que dafa ñun dañoo dàq, am ñuñ indi parce que waaw, te nee nañ amuñu xaalis. Loolu lañ wax de, nee nañ amuñu xaalis. Man sax gis nga yu bëri sax duma ko sax lijjanti, ndax man fañ ma beroon te dafa ginnaawe foofu, garabu guy kese moo fa nekk. Fi ñu tuxu ñun dañ ñoo vraiment ber fu sori, fu lëndëm, ma fay toog di liggéey man kese. Ñoom heure añ la ñuy ñëw ak heure ndékki, di ci des yëpp man maa fay toog, man kese ak Yàlla. Dañ ma daan tooñ sax naan ma sanu est-ce que doo jommi fii? Ma ne leen ah garaawul, wallaay azim. Waaw, xam nga soxna si, lan moo gën a bon ci àdduna? Di fowee nit, di fowee nit. Te man dama leen a respecté, amul ku ma fa joxul cër, mais ñii liñ ñu def dafa garaaw. Xoolal, 14 personnes lañu. Ñoom dañoo jàng ba toog seeni kayit, dañoo jàng ba ne ar. Man nag agent nettoiement laa woon, mais liñ ma doon liggéeyee sax nekku sax nettoyer rek laa yemoon, parce que agent foog naa da ngay liggéey ménage ñibbi. Mais man ba ma nekk ci waañ ba 5 heures du matin laa daan xëy si, di nekk ci waañ ba, di leen jox añ, di leen jox ay ataay, di leen defal lépp luñ bëgg ci àdduna. Man maa ko doon def. C'est que DG bi man daf ma nax ba pare. DG bi daf ma jàppe woon comme xarit. Xam nga rek nit boo koy liggéeyloo di nga ko neexal. Dama jàppe woon comme sama xarit la, ma koy jàppale, di ko liggéeyal, di ko defal. Mais ba ma demee banque ba, soxna si bañ jox ma sama xaalis, damaa tiit. Woo naa DG bi de, mais jëluma. Ñoom nee nañ bu fa kenn ñëwaat. Man dem naa sa usine ba, direction ba, mais dama dugg, ñu ne ma doo dugg. Ma wax wax, ñu ne ma doo fi dugg parce que waaw. Man tam ma wàññeeku dem ñibbi, jàpp ci Yàlla. Kenn ndax man lu taxoon ma gën a góorgóorlu, sama yaay dafa feebaroon. Avant sama yaay di gaañu ci laa doon liggéey Thiès. Sama benn waay moom fa yóbbu may liggéey. Teewul maa ngi wutaale fii liggéey. Man musuma bëgg a toog parce que xam naa samay famille, samay famille ñuñ toogee xam naa lépp. Man dama daan liggéey ba weer dee, fii laay toog di jóg teg sama xaalis, Jo lépp daana du ma mën a faj lépp, mais lu ma si mën a faj naa ko faj ba beneen weer ma jox leen li si des. Mais nit ku nekk ak papaam di góorgóorlu di def seen kër. Xoolal fii heure bu ndogu bi, heure ndogu bi lépp maa ko daan jënd suñu kër fii nii. Sam papa moo leen fi waroon a fekk. Sam papa damaa toog mu ne ma: "Sanu, muñal rek, loo muñ mu jeex." Mais métti na ba ci kanamu Yàlla, dafa métti, parce que nit koo xam ne day xëy di góorgóorlu, di xëy di góorgóorlu, di dimbali seen waa kër, yow nga ñëw jëlee ko fa. Sama doom yaa ngi nii tey, damaa yëndoo wër sama tànk yi, gisoo, tey damaa yëndoo wër ba ngoon, ndax sama doom yi du ma toog du ñu am luñ lekk, du ñu am luñ naan, du ma ko def. Dama wër ba sonn, mais ñii niñ ma def du ma leen ko baal, du ma leen ko mës a baal, parce que defuma leen dara. Agent yi ñu dàq defal ñu leen dara, te dañ leen a jële foofu, dàq leen, interdit leen foofu. Ah, xeex bi da doy na waar, parce que man sax ñoo ma def nit, ndax man bañ ma dàqee dama teg ni àdduna yam na fi, parce que am na mbir foo fu mu lay toll da ngay teg ni fii rek la àdduna yam, parce que man dañ ma bett. Mais maa ngi gërëm Fall ak waa CDC, monsieur Fall maa ngi koy gërëm bu baax, mooy RTS. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di Boubacar Fall moom, Boubacar moom wax dëgg sa Yàlla mi ngi ñuy defal loo xamante ne ah, maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que soxna si man xaw ma dara, liggéey rek laa doon def, di wàcc di ñëw. Mais maa ngi gërëm Boubacar, di gërëm waa CDC l'Habitat ak waa CDC ak bépp mbooloom nit ñi doon liggéey ñu dàq leen. Maa ngi leen di mastawu, ndax man li may dund yaakaar naa ne metti na ba ci kanamu Yàlla, dafa metti, wóor na Yàlla metti na. Sama contrat à durée déterminée xaw ma CDI wey, CDI laa amoon man, CDI laa amoon. War naa dese 7 ans may liggéey, waroon naa dese 7 ans may liggéey, mais ñu jékki-jékki arrêté ma ne ma daal mooy loolu. CDC waaw. Ah, man de loolu wóoruma soxna si, man dama tëddoon rek, kii Boubacar mii moo ma yëkkati na ma: "Sanu, ñëwal bokk ci association bi." Man tam ma bokk ci, mais man damaa yaakaaroon ne àdduna jeex na, parce que dañ ma toroxal, dañ ma dàq, fay ñu ma samay affaire ba pare génne ma comme xaj, te man lu baax rek laa sekkoon ak ñoom kese. Ñu dàq ma, génne ma, maag samay moroom yëpp, ñun 14 personnes ku ci ne. Man de si jour bi lañ ma yëg, laa yëg ni si lañ ma dàq. Soxna si, damaa am ay bor, damaa yor ay bor, te damaa yor suñu kër. Xam nga kër gi ku ko yor, yor sa papa, yor sa yaay, yor say doom. Sama doom école privée laa ko dugaloon, te damay fay location. Man tam ma profito fay nit ñi ma yoreel, parce que man xajuma ci gàcce. Nii ma toogee liggéeyu ma sax damay laaxatu, parce que xajuma ci gàcce. Xam nga seen waa kër war a ndogu, joxoo leen, sa papa joxoo sa papa, sa doom ñu ngi koy dàq tamit, loolu duma ko mën a supporter, te man liñ ma jox bariwul. Loolu moo tax 2 millions yi gaaw a jeex noonu. Man waa banque sax ñu ngi may woo di ma laaj, mais dama leen a expliquer. Bi ma nekkee di liggéey CDC, damaa jëloon prêt banque. Jëloon naa ñaata, 3 millions 500 pour sama rakk bi feebar, affaire yooyu dañ ko doon faj. Ba tey bu ma la wonee photom sax danga naan du moom. Moom dafay def dialyse, ñoo bokk ndey ak baay. Moom moo topp sama caatu yaay après moom. Xam nga, te sama yaay dundul, sama yaay daa teel a gaañu, sama papa lañ nekkal. Man am naa ñaari doom, doom bu góor ak bu jigéen. Léegi doom yooyu soo leen bëggee toppatoo, ñu yem, ñu bëgg leen a jaarale ci yoon. Man seen yaay ma futteeku di liggéey, di leen fayal, di fayal sama doom pour du taxawaal, du dem fenn. Lu moroomam mi am ma ne ko jàppal ci lii, man maa ngi liggéey, lii laa am. Muy góorgóorlu di jàng, mais tey anamu dàq nañ ko, dàq nañ ko école bi mu doon jàngee, parce que amatuma lu ma fayee. Si expliqué naa leen ko, parce que école privée du ñu maye. Wax naa leen ñoom tamit, xam nga duñ ko mën a maye, te gor gu nekk gor nga. Man dama leen expliqué, parce que man ba ma ñëwee sama xaalis yëpp dama ko séddale, joxe ci ay dépenses, jox ci kii di faju sama rakk bi, Fay si suñu bor yi affaire, te bor yi may fay sax xaajul bay jeex, bor yi may fay xaajul bay jeex. Kenn jëlu ko en charge. Instant bi dañ ko yóbbu sax Touba, ndax tey dafa feebar, ñu may ñu ñaari dialyse. Xoolut dialyse ba Touba dañ ñu koo may, parce que loolu ba ñu dalee dama jooy ba sonn, parce que jeune la woon moom it, xale bu ndaw la. Mais boo ko gisee soxna si doo ko sax xàmmee, dinaa la woon photo. Te mënoo toog foo toog ne sama rakk dafa feebar, dafa nangam. Man ma liggéey rek jàppale sama rakk, man sama rakk mu wér rek man moo ma ñor, sama rakk mu wér rek moo ma ñor. Sama papa tamit dafa feebar, moom tam maa ngi doon góorgóorlu di jënd ay ordonnance am ak yooyu, mais bañ ma dàqee ba tey mënuma koo jënd. Ah, nguur gi de xam naa ne war nañoo dimbali, nguur gi war nañoo dimbali. Man de maa ngi woo Bassirou Diomaye Faye, su ma gisee na ma nañu jàppale ñun ñëpp, ndax sonn nañ, sonn nañ torop. Di wax ministre Ousmane Sonko it mu jàppale ñu, parce que lii ñu dal metti na. Te ñoom dañuy xool ñoom bu doon ñoom seen mbokk wala ku ci nekk su nekkoon dañoo jël sa rakk comme man, ñu jékki-jékki rek dàq la. Soxna si ngay liggéey di fayee ko weer, même bu dee sax weer 3000 francs am nga ko, yaa ko moom, sàccoo ko, taxawaali woo ko, ba nga koy liggéey di ko jox sa waa kër. Lu ci waay am dina ko barkeel. Mais ñii dañoo man daal man mënumaa wax, parce que ñun daal ñun jaaxale nañu, ñun dañoo waroon jàppale. Dëgg sa Yàlla metti na de, metti na ba si kanamu Yàlla. Nguur gi daal nañu jàppale, nañu Bassirou Diomaye Faye jàppale. Ah, du yomb de, ndax dañoo génne, dañoo génne, ndax monsieur Fall moom moo doon suñu directeur. Te monsieur Fall àdduna ñëpp dañoo wax sanu sax du ko dàq, ndax nangu gi ma ko nangul. Te mun naa am sax maa ko mag, maa ko mag sax. Te dama daan yónni suba ba midi, dama daan yónni monsieur Fall, ma koy dawal ay café ay lépp maa ko doon jëndale. Dafa mel ni monsieur Fall man dafa mel ni daal man courrier woom laa woon, te dama ko nangu parce que aw ma lu may bañ. Dama ko doon dawal fu ne, di ko jëndale ay café, di ko defal lu ne, lu ne laa ko doon defal, di ko servi ataay, di leen may. Même directeur bi dañoo séparé wu léegi saisi waa, waaye même DG ba mu fi ñëwee dama teg sama baraada ataay mu naan lépp, dama taxaw di ko xool. Mooy Falilou Kayta. Man Falilou Kayta sax xaw ma ko sax bu baax, su ñëwoon sax damay sëgg ndax xaw ma ko. Benn jour dama doon teg ataay, te damay ataay soo ba ngoon. Benn jour ataay këpp na sama kaw, su nekkoon sama yaram dama la koy wan, ma lakk sama yaram bi yëpp lakk, wallaay azim, sama yaram bi yëpp lakk te gisuñu ko. Te mënoon nañ maa ne man mënoon na faa nekk wane samay lakk ak affaire yooyu, sama yaram bi yëpp xoolee ko. Te jour boobu dama ko muur ñëw di liggéey, di leen servi ataaya, di def lépp. Suba ba ngoon sama taat bi du tegu suuf, dama daan ataaya di leen jox, di leen servi ay añ, fu ñu am fu ñu yónni yónni ma. Man loolu laa fa nekkee woon. Suba ba ngoon dama daan liggéey, sama taat bi mësta laal suuf ba 5 heures et demi ma wàcc. Su ma duggee ci oto yi sax damay nelaw, damay nelaw bañ na ma sanu sanu wàccal fii ngay wàcc, parce que damay këmmentu, damay sonn. Man lan laa leen def? Man jigéen laa te man awma sama suñu waa kër amuñu kenn. Sama rakk yu góor yi man maa leen jàppale, sama papa maa koy jàppale, sama rakk bi feebar kan moo koy yore kan?
Déjà ñu jeexal Sanu, donc message nga bëgg a lancer.
Maa ngi woo ñëpp, maa ngi bëgg ñu jàpp, maa ngi woo ñëpp, ñëpp ñu ma mën a jàppale, maa ngi leen di woo ñu jàppale ma, parce que man damaa yor kër, damaa luye yore kër, yor sama rakk bu feebar, sama papa tamit. Maa ngi woote ñëpp ñu ma mën a jàppale pour ñu jàppale ma. Maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo ku ma mën a jàppale mu jàppale ma te Yàlla tax, ndax man liñ ma dàqee Doy na waar torop. Di xëy di liggéey di wàcc, nga toog benn jour rek ñu ne dàq nañ la. Dafa metti, dafa metti. Mais maa ngi woo ñëpp pour ñu jàppale ma. Maa ngi woo sama mbokk jullit yëpp pour ñu jàppale ma.
Aca, comme ni ngeen ko gisee mbokk yi, Sanou Niang nekkoon agent nettoiement CDC Habitat, di ngeen kàddu yu mu yëkkati ak it niñ ko dàqee foofee, moo di xëy ñu licencier ko sans benn explication. Li mu fa amee woon nit ñu jox ko moitié bi. Moom nag daal dinay rek xam ne dañ ko jaay doole foofee. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen reportage du jour, ànd ceeg Ibrahima. Jaa ngeen jëf.